Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëw ci nettali fukkeel bi ak ñaar. Sëriñ bi xaada lahu law maxtaara lahu bi mu nekkoo Jolof, am na bis mu ni bu genn gone yenn ci dëkk bi, am ku nëbbu ak goneem fitar rax ci kawam. Siiw na. Loolu yi dañuy fàttali lu yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama waxoon, tere naa leen julu muy dox ci gott. Am ku ko def ca bis ba, jaan nekkoon ca gott ba dugg ca biiram mu faatu. Yonante yi alayhim salaatu wasalaam ak sëriñ si, leeral képp moo leen leeral képp moo li leen war ci nit ñi. La ca des nag moo di topp ak ñàkk a topp. Ku topp jariñu lool, ku toppul loru lool. Ci lii lañuy gën a dégge la kenn ca niti Yàlla ya daan wax: dee leen topp ndigal tey bañ a topp am xel. Nettali fukkeel bi ak ñett. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu mas naa wax: fexe leen ba julli di yàq te bu ko dara yàq. Siiw na. Mel na ni màgg gi julli gën a màgg ci lislaam, Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu da koy feeñal ci ay waxam lu bari. Su ko defee nan lañuy fexe loolu? Mooy suñu ne allahu akbar ci ak nodd, ñu daldi bàyyi lépp lu ñu nekkoon dem jàppi. Bu ñu jàppee ba ñu jëm ci lenn dem julli ji. Waaye li feek ñi ngi xaar lenn ginnaaw nodd gi, duñu mën lii sëriñ bi wax wala alam. Ñoo ci nettali fukkeel bi ak ñeent. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo am na ku mu mas a wax: kaay dem yori daara ja, te boo demee bul wax lu bon, bul def lu bon, bañ a tooñ doy na gàllaaj. Siiw na. Kon da koy jàngal melow jiite, te moo di bañ a génne lenn lu baaxul ci say cër. Su ko defee ñi Yàlla subhaanahu wa taala namm ak gindiku ci ñoom dañu lay roy ci loolu. Su ko defee itam, li mu ko mujj a wax baax na lool ci kuy jiite, ndax téeméeri nit yoo gis ñu daje, xaritub Yàlla ma nga ca ak noonub Yàlla. Te xaritub Yàlla boo ko tooñee, Yàllaa koy fayal, Yàllaa koy fayul du fayu. Noonub Yàlla boo ko tooñee mooy fayul boppam. Moo tax lii sëriñ bi wax xaada lahoo law maxtaara lahoo kenn mënu koo weesu. Ñu ñëw ci nettali fukkeel bi ak juróom. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo bi muy jóge Jolof jëm Njaaréem, daa xëy xëy kenn gisu ko. Ba ñu jaaxlee am ku ñëw ni leen sëriñ bi nee na ngeen fekk ko Njaaréem fa la jëm. Siiw na. Lii nag am naa ci gis-gis, ndax daa mel ni sëriñ bi waañ na yoon wi lool bi muy dem Njaaréem, ba am ñu mu ko wax xamaleen lu bari ca fa ñu jëm. Kon nëbbu gi ci biir nettali bi xëy na mu doon lu mu doon nëbbu waa Jolof ci boppam, waaye itam bi mu xamalee taalibe yi ak demam ba noppi ci la xëy dem kenn gisu ko, mu yónnee wax loolu. Waaye itam ñu xam ni sëriñ bi tubaab yi ñoo ko daan tuxal ci zahir, ñoo ko jële Jolof yóbbu ko Njaareem, te bu ñu koy yóbbu dañuy jekki-jekki def ko, wala alam. Ñu ñëw ci nettali fukkeel bi ak juróom benn. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa toog ci Njaareem dégg am tëgg. Mu ni dégg ngeen loolu? Ñu ni ko waaw. Mu ni ñooñu taxuñu waajaa jóg, yéen ñi nekk ci sama wane wii yéen a ko tax a jóg. Siiw na. Seytaane lay wax waaja fi mu ne ki nekk ci lu baaxul seytaane mën na ko ba noppi, boole na ko itam ci ay gaayam ba noppi, waaye ki nekk ci lu baax lay fexeel waxtu wu ne ci ay waxam ak ay jëfam. Seytaane nag buy yàqal kenn ñeenti bunt la am yu muy jaare, te mooy làmmiñam, ndax làmmiñ nit ki mën na cee wax lu toll ni asamaan ak suuf ci bàkkaar te du ko yëg, mel ni mu fen loo ko, wala mu jëw loo ko, wala mu wax loo ko ay neen. Rawante naag bu dee kilifa gu ñuy diglu ay waxam di ko topp. Bu ko mënta yàqal ci làmmiñam mu yàqal ko ci ay bëtam, te.
Te mooy xoolloo ko lu mu wëtta xool. Bu ko mënta yàqal ci ay bëtam, mu yàqal ko ci ab déggam, te mooy déggloo ko lu mu wëtta dégg. Loolu la sëriñ bi di wax fii. Bu ko mënta yàqal ci ab déggam, mu yàqal ko ci am xelam, te mooy di ko xalaat loo lu mu wëtta xalaat. Fi mu ne nag dañoo nekk ci mucc jamono lool, wax yépp ak bët yépp ci ay xalaat seytaane rekk la jëm. Waxtu wu nekk ñi ngi toog ci télévision yi ak di diglu rajo yi, te àdduna du kërug fo, kërug liggéey rekk la. Képp ku tàbbi àjjana danga noppalu lool, noppalu gudul dog. Wallahu alam. Ñu ñëw ci nettali fukkeel bi ak juróom-ñett. Sëriñ Mënumbe mat naa wax Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo, dama bëgg xusug mbay. Sëriñ bi ni ko ñun bayuñu bay am xusug mbay, waaye loo teral mu teral la. Siiw na, xus mooy luy dolli mbay mi xëy na. Li ko sëriñ bi waxit, li ma ci dégge mooy bu fekkee day góorgóorlu ci mbay mi na mu ware, sunu boroom subhaanahu wa taala teral ko ci. Ndax fi mu ne da nga gis ku yor mécc mu ndaw, waaye teewul ci lay tedde, te tedde rekk lañuy wut. Ñu ñëw ci nettali fukkeel bi ak juróom ñett. Mas nañoo ruural kenn ci taalibe yi mu téye jur ga. Bi ko sëriñ bi xaada lahu allahu maxtaara yégee ni na ko jéggal ku jaayoon nag yi ak sàmm bi du tax mu jot yoolu jéggale. Siiw na. Ruur mooy jur guy lekk ci toolu jàmbur. Loolu yi nag bu amee ba ñu jàpp jur ga, xel yépp day dem ci fayu. Waaye gis nga Sëriñ Tuubaa xaada lahu laaw maxtaara lahu waxtu wu nekk ci lu muy dund ak li mu nekk ci lay wootalu bay. Ndax fi mu ne fayu ku ci dugg faw ak tooñ amaat góodul yëkk. Sunu boroom nag terewul ak fayu, waaye fii nu toll ci jamono sunu boroom nag terewul ak fayu, waaye fii nu toll ci jamono muñ daa gën a am ak mucc lool aku mujj. Wallahu aalam.